Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Di wax way leen di abonné ci chaîne bi te bës cloche de notification yi, ndax bu ñu dugalee vidéo yi nga mën ko jot direct. Ñu ngi ñëwati seen naafile du jour yi. Tey nekk 15e nuit bi. 15e nuit bi mi ngi nekk 6 rakk la. Rakk bu ne ngi jàng ci Fatiha benn yoon, Iza jaa nasrullahi benn yoon, 35 qul wallahu. Rakk si 15e nuit bi mi ngi nekk juróom benn rakk la. Rakk bu nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, Iza jaa nasrullahi benn yoon, 35 xul wallahu, 35 xul wallahu. Yal na Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul leen seen ko, nangul mboolem jullit seen koor bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.